Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan yaduumu bidawaami al-abad. Hamda abdin muqirrin bi'ajzihi. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil wujudi wa alami shuhud, Sayyidil kawnayni wa sirri thaqalayni, محل نظر الله من خلقه والباب المفتوح لكل من يريد الولوج إلى حضرة قدسه مولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، رضي الله عن الختم الكتم أبي العباس واسطة عقد حضرة الولاية، من قال في حقه إن لنا مرتبة تناهت في العلو إلى حد يحرم ذكره وإفشاؤه. إلى مولانا سيدي ومولاي أحمد بن مولانا محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي وسندي شيخ الإسلام مولانا الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد. Mbokki Babylone yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, waaw, lii de moom. Su fekkee écho bee ko waral, génne ko. Ah, waaw, baax na, baax na, baax na. Ma ne maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi al muqaddamul baraka Cheikh Baye Samba Fall, mi nga xam ne lii bu fasoo ci ndigalam la, ñu ngi koy ndokkeel. Man nag la ma daan wax rek laay waxaat tey, bal tey dinaa ko gën a wax, mooy sama jotaay miinuma ay nuyoo yu bari, dëgg Yàlla, ndax ñey toog ci jotaay ba ñi ëpp ma leen di xam, te dama leen di xam-xam goo xam ne ki ma pare pour waxtaanee di ko tudd moo leen gënal ñoom ñu tudd leen. Man looloo tax may préféré lu ma waay jege-jege ñaareel, xanaa lu mënta ñàkk rek, ndax Cheikhul Islam wax na ne al asami lam tazid maarifatan, tuddi tur yokkut xameel, waaye nag bànneex la, lazzatan xatabnaaha. Maa ngi ndokkeel daayira Ndawi Faydu bu baax, waaye maa ngi ciy tudd rek Alhaji Modou Guèye, ndax biñ may wax lii moom moo daan yëkkati téléphone am di wax ak man, di ma laaj ban datam ba man, ban date moo ma arrangé, ñuy wax ba jàpp bisu tey jii. Alhamdulillah, ñii ànd ak man ci programme miinuñ gis ma may wax ne def leen nii. Déedéet, man li ma xam rek mooy da nga ne ma ñëwal, damay ñëw toog. Boo ma joxee micro bi ne ma waxal, ma wax ci Baye, ndax man Baye laa xam, radiyallahu anhu. Waaye li ko waral mooy maa ngi ànd ak suma ay baay yoo xam ne dama leen a fonk lool, bëgg leen lool, te man xam naa ne xam naa li leen tax a toog fii ba heure bii. Di suñ baay al imam Cheikh Alhaaji Thiam, suñ baay Cheikh Ibrahima Thiam, suñ baay Alhaaji Jimbaro, ñii li leen tax a toog fii ba heure bii, xam ngeen ne Mawlana Cheikh al Islam al Alhaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, waaye heure bii du leen fekk ñuy toog ci biti sax di waxtaan. Looloo tax maa ngi xawoon a zikar si li muy neex yëpp, man maa ngi xaw a xat parce que time bi mi ngi, waaye mu gudd mu gàtt, insha Allahu dina bàyyi.
Ndax daayira bi bañ fa ñëwee, wax naa leen ne def leen itte nit ñi yëg ko, ñu nit bés buñ fa toogee danañ def itte pour wan nit ñi ne mbiri Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu taala anhu. Kon mbooleem ku ma fi war a nuyu rek nga jéggal ma ci loolu. Ñu ñëw rek ci li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg insha allahu taala. Cheikh Baye Samba, maa ngi lay ndokkeel. Danaay wax ma ne gis nga Baye, buñ bàyyee xel Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa ëpp nopp. Baye dafa ëpp nopp. Li la koy xamal mooy man mii wax ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, saa yu ma tegee micro bi rek am lu bëri lu ñëw lu naan ma wax ma wax ma. Loo wax wax ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, soo paree rek yeneen ñooy ñëw naan la li tax waxoo ma. Boo waxee mbaax ak baay gi te waxoo tabe gi, tabe gi ñëw taxaw ne la li tax waxoo ma. Soo waxee taar bi te waxoo ndaagum li jekk la, ndaagu li ñëw ne la li tax waxoo ma. Boo tuddee fas yu rafet yi fàtte kaala gi, kaala gi ne la li tax waxoo ma. Boo tuddee xam-xam bi fàtte fasaaxa gi, fasaaxa gi ne la li tax waxoo ma. Soo tuddee nim daan jëriñee jaami Yàlla yi, nim bëree njëriñ ci mbokkam yi, ñëw taxaw ne la li tax waxoo ma. Kon loo mën a wax ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, boo paree rek da nga naan waxuma dara. Moo tax Cheikhul Islam radiyallahu anhu, li ko Cheikh Xaani waxoon rek, fa lil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida suilu ajaabu. Borom xam-xam yëpp ci sa xam-xam bi la ñuy tëbboo pour mën a jàngale, buñ leen laajee si sa xam-xam bi la ñuy tontoo. Moo tax may faral di wax ne li tax ma wax lii ba léegi sax de duggaguma ci sama programme. Li tax may wax lii mooy sëriñ bi mi ngi tudd kilifa gu baax gu mag, muy Dramé Thierno. Ba Dramé Thierno suma xarit la, te dañuy jokkoo, ma di ko wax jotaay bii. Te xam ngeen ne jotaay bii ci ëtti Mawlaay Cheikh Alhaaji Hasan Dem lañ koy defee. Te Baye Samba, suñu waa ji ku garaaw la, ku doy waar la. Thierno ku yéeme la, ku doy waar la. Damay waxtaan ak suñ baay, Baye Dramé Thierno. La Mawlana Seydi Ali Cissé defaloon Cheikh Ibrahima, moom def na ko ci Thierno. Xam nga lu tax? Mawlana Seydi Ali bi Baye sañcee Madina ak Zawiya ba, dafa calcul ne nasrun min Allahi wa fathun qarib, boo ko calculé moo lay jox date biñ sanc Madina. Cheikh Ibrahim bi mu ko bindee ci rixla bi daf ne nasrun min Allahi wa fathun yaqrubu fihi huwa taarixu man yuraqibu. Mu indi aaya ji ne kuy settantal taarix bi mooy taarix biñ sanc Zawiya Madina. Ñu ne ku ko génnee, mu ne axraja za taarixa li aliyun wa huwa la amri kasmihi Ali. Mu ne ki génne taarix bi mooy Seydi Ali Cissé, te gëñ naa ne comme maa ngi gën ci suma dund gi ne moom comme turam wi la ci ak kawe. Baye Dramé Thierno mu ne ma Cheikh Ahmad, ma ne ko ah, mu ne ma bàyyi nga xel Thierno, ma ne ko ah, mu ne ma léppam wahaabu la. Wahaabu mooy lan, Oustaz Ahmad Dame Seck? Mooy Yàlla turam wi nga xam ne ci lay mayee, maye mooy ku mën a maye ki mooy moo tax Thierno ko ànd ak moom boo góorgóorloo jot sa may. Mu ne Thierno bi mu juddee ba fi muy mokkalee alquran 14 at la. Du 14 mooy wahaabu, 14 at la. 14 at yooyu bi mu wéyee ci la dem ci Cerno Seydi Shi'ara, nekk ci Cerno Seydi Shi'ara 14 at, muy wahaabu again encore. Yaa ngi dégg? Bi mu amee 14 at ci Cerno Seydi Shi'ara la fa jógee ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. 28 ans, 24, 28 years la def ci Baay, muy ñaari wahaabu, 14 ak 14, dégg nga, 28 la, muy 28. Kon ñaari wahaabu la def ci Cheikh Ibrahima, Baay ba ko fi ne ko eggale radiyallahu taala anhu. Kon Cerno boo seetee moom mbiram yëpp wahaabu la radiyallahu taala anhu. Xam naa ci moom laay baraste koo dugg ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Li ma naqadi neexuma, li ma naqadi neexuma. Xam nga lu tax? Mooy waaxu gëlëm xajut ci pantere, te gaa ñi xoj nañ time bi lool dëgg-dëgg, waaye lu mën a xew rek Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu moom moo ko bëggee noonu. Ma ne ci moom Cerno laay jaaree.
Nga yëg ne maa ngi waxtaanee Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, bàyyi mu garaaw mi, bàyyi mu yéeme mi lool. Nga yëg Cheikh Ibrahima Ibnu Alxaaji Abdallahi, waaye déggaale baay mi nga xam ne mooy Ibrahima Abdullahi. Cerno Hasan, Mawlaaya Cerno Hasan Dem dafa nettali ci benn téere mu ne dafa toog bés, man nag date bi bi ma ko seetee dafa ma dikkee 1973, 1973 la xëy bés rek, dégg nga, booba mooy weer wi topp ci weeri gàmmu, muy Rabiu Thani. Mu ànd ak benn xaritam bu dëkk Mauritanie bu ñuy wax Cheikh Hassan Ad-Dimani, shérif la. Am na ay soxla yuñ am ci Maulana Cheikh al Islam, soxla yu garaaw, waaye déggal pour nga xam ne Cheikh Ibrahima du n'importe qui, bàyyi ku koy tëkkaleeg, kuy tëkkaleeg Cheikh Ibrahim. Moo tax naar bi waxoon na ko: cheikhun ida rabba kaana ka ahmadin wa ida takallama kaana misla al asma'i. Sëriñ boo xam ne bu yaree taalibeem nga ne Cheikh Tidiane moo fa jaar radiyallahu anhu, bu waxee nga ne Cheikh Asma moo fa jaar. Asma waaju dëkkoon la Égypte, fasaaxa lool, mën a wax lool, moo woy sawtu safiril bulbuli hayyaja qalbi shamili almaau wa zahru maan maa zahri laxsil muqali. Demee dégg nga, boo xoolee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak Asma moom ñi koy tëkkaleeg, ana alladi bun alma'i fi xayi ardi almisri nazimtu qitaan zuxrifat ajazu anha al atbuli aqulu fi matlaiha sawtu safiri bulbuli. Asma mën naa way lool, fasaaxa na lool, waaye boo ko tëkkaleeg Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu, dégg nga, da nga gis ne muus la ci kanam janaab. Xaw ma li ma bëgg a wax mooy saxaar la ci kanam sax, ci kanam, wala janaab la ci kanam saxaar. Benn gars yi bi ñu fexeel Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, maa ngi koy nettali ñi bi ñu fa ñëwee, ñoom Alxaaji Moodu, mag ñi, ñenn ñi daf leen a jaraloon ñi ut ay sëriñ di leen tëj xalwa. Maa ngi ñëw, loolu entre parenthèse la, maa ngi ñëw fi ma nekkoon. Dégg nga, ñuy tëj ay sëriñ xalwa pour ñu gaare mbiri Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kii daf ñoo sonnal, dégg nga, lu ne mu ngi koy wax, li muy wax kenn xamu ko. Ñii naan kii du jullit, dégg nga, ñii naan kii du tijaan, li muy wax amut ci tariqa tijaan radiyallahu anhu. Dégg nga, lu muy wax lan lay wax Cheikh Ibrahima, lan lay wax ci tariqa tijaan? Li leen éem mooy ne def naan mën a ne nekk ci sa loxo bi ne la ha anta wa rabbuk, yaa ngi nii, sa borom mi ngi nii. Te Cheikhu Tidiane mii seen sëriñ di suñu sëriñ waxoon na ne fa ana al yawma unaaji malaan wa ara al xaqa jiharan alana. Gaa ñi tëj ay sëriñ Dakar ak Thiès, fay leen xaalis bu bari pour ñu def xalwa pour gaare mbiri Baay radiyallahu taala anhu. Waaye kenn ci ñoom moo dugg nekk ci ba yàgg, mu génn ñëw. Bi mu ñëwee, ñi ko duggaloon xalwa ji, mu ne leen: ah, man daal lii ñuy liggéey, xam ngeen nu ma ko gisee am. Gis ngeen Ibrahima Niass mi mbiram ni ñun ñi ko bëgg a gaare dafa mel ni rek saxaar guy daw ci kaw fi muy daw, am muus ñëw firi loxo bi ne ko doo fi jaar. Mu ne leen man noonu laa ko gisee. Mu ne leen noonu laa ko gisee. Mu ne leen léeg léeg benn pexe rek laa gis, moom raw na, nañ profité ci taalibe mi pour féewale leen, nañ profité ci taalibe mi pour féewale leen. Wala yazaaluuna muxtalifun ja daal di ñëw. Yal na Yàlla boole xol yi. Kon cheikhul islam radiyallahu taala anhu, te loolu def nañ ci lu ne. May ma tuuti, entre parenthèse bi dafa xaw a gudd, dafa xaw a gudd, ndax boo demee ci Nuzhatul Ashiqina mi ngi nettali gars yi bés dañoo meeting réunion. Maa leen xam ba xam ka leen jiite, man wallahi maa leen xam ba xam mag ma leen jiite. Waaye ko ànd ak bàyyi da ngay bëri sutura, radiyallahu anhu, da ngay bëri yërmande. Bàyyi nu mu mën a demee, la baas rek lay wax, la baas, jégal na leen. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy roy waayam. Te ba yëf yi méttee, ñu ñëw fatxu Makka, éefar yëpp ñëw sukk ci ronam ne ko yaay ku baax ki, yaay borom jikko yu rafet yi, yow lañ daan ooxee amiru fii, dégg nga, loo ñu war a def tey ak luñ mënoon a jeng ci sa kaw. Yonentu ne leen li ngeen ma bàkkee maa ko xeeyoo, izhabu fa antumu tulaqa, dem leen, jégal naa leen. Cheikh Ibrahima kooku lay roy. Gars yi mitin ne kii daal li ñuy def mooy nañ dem Dakar pelente ko, boole ko njiiti police yi, ñu ñëw jël si ko Koosi. Su ko defee ñun ñëpp ñu noppalu ci mbiram. Biñ demee bind leetar bi yóbbul ko njiiti police yi Dakar, kooku it ebal ay ndawam.
Gars yi dawal seen oto ñëw Koosi jël ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Biñ egsee ba koy jël, mag ñi nekkoon Koosi ñoom ñëpp dañoo sëmbu seen ronxoñ, seen i ronxoñ di jooy. Bàyyi na leen, lan ngeen di jooy, lan la? Man Cheikhu Tidiane moo ma oo, moom lay uyu ji. Lan ngeen di jooy? Noppi leen. Gars yi noppi, gars yi eb ko ci oto bi yóbbu Dakar. Biñ demee teg ko, Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima toog. Imaginel Cheikh Ibrahima Niass, imaginel. Dégg nga, yow nga imagine bu baax. Bàyyi mi am 33 at, bàyyi mi am 35 at, bàyyi mi am fanweeri at ak nangam, amagul sax 40 at. Karaw gaa ne cuxur, ñaaw lool, rafet lool. Xoolal sama waay, radiyallahu taala anhu, dafay ñaaw lool, rafet lool, ne sàññi. Kum bëggut nga xool ko doo ko xool, kum bëggut nga wax ak moom it doo wax ak moom, radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima ñëw, ñu jox ko toogu mu toog. Njiiti police yi ne ko: yow yaa Ibrahima Niass? Mu ne waaw. Xam nga diw? Ma ne xam naa tur bi man. Xam nga diw? Mu ne waaw, xam naa ko bu baax kay. Loo xam ci moom? Mu ne ah, kooku borom xam-xam la, jàng jàngale liggéey dunde rek laa xam ci moom. Ah, dégg nga Cheikh Ibrahima, bu doon tey la, balaa ko police yi woo mu TikTok affaire bi. Boo xamalee sa mbokk lu bon rek, li nga njëkk a def mooy TikTok ko yow. Cheikh Ibrahima moo gën a xam li xew, waaye la muy wax mooy man li ma xam ci moom mooy jàng jàngale liggéey, dégg nga ko, ak jaamu Yàlla. Man lii laa xam ci moom. Njiiti policiers yi moo geesu policiers yi mu yónni woon, ne leen: dégg ngeen Ibrahima Niass? Gars yi ne ko waaw. Mu ne leen: lan mooy seen xalaat? Ñoom policiers yëpp ne ko ñun daal liñ gis mooy kii diw sàngam mi ko fi indi daf koy xiñaanee rek, waaye kii deful dara. Gis nga kii Ibrahima Niass mii, li mu wax ci waa jooju ci Ibrahima Niass la ne, waa jooju li mu wax ci Ibrahima Niass ci moom la ne. Gars yi ne ko Ibrahima Niass, kon yow jugal ñu delloo la fi ñu la jëlee. Ñu ebaat bàyyi ci oto delloo ji ko Koosi. Chef police yi nag daal di bind leetar, ki bindoon leetar ba ne ko oo nañ Ibrahima Niass, see nañ ko, waaye gisuñ ci moom dara lañ ko war a arrêté. Ñu ngi lay moytuloo nag, su fi dara yëngatoo yow la ñuy jël si yàgg sa taalibe yi. Waa ji ne cam, haay man Ibrahima mi jaaxal na ma, njabar na ba njabar police yi, njabar na ba njabar police yi. Radiyallahu anhu cheikh al islam. Baay noonu la mbiram masa demee, radiyallahu taala anhu. Moo tax ku ko daan masa xeexit du masa dem. Dégg nga Cerno mii nag nga xam ne Yàlla moo ko may, muy ñi nga xam ne Cheikh Ibrahim, dégg nga, teg na leen ci wetam pour ñu bokk ci mission bi, radiyallahu anhu. Ma ne dafa toog ànd ak xaritam boobu ñëw am ay soxla yu bari ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, waaye du ñun comme suñ soxla yi, ñun du ñun comme suñ soxla yi. Yaa ngi dégg? Mu ne bi ñuy egsee, radiyallahu anhu, ñu fëgg, bàyyi na bismillah. Mu ne ñu daal di dugg. Dégg nga, moom nag am na nu muy xooyee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ngir ni mu ko fonkee ak ni mu ko wegee. Biñ dugg see, mu ne ñi ngi fekk Mawlana Cheikh Ibrahim burdu rida bi mu doon ne ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la sàngoo. Mooy mantoob ngir mande, mooy koo xam ne dafay nekk ci xaal boo xam ne soo ko gisee rek gërëm, boo ko gisee rek kontaan. Manto boobu du manto mu ñuy sol di ko summi, ku ko sol dootut ko summi. Te Baay radiyallahu anhu bi mu koy sol boobu ñëwagut ci alam bii. Xabaani la wax, xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalul kullu wal kullu maanihi. Yàllaa ma may mboolem lu ma soxla, mboolem lu ma soxla Yàllaa ma ko may. Dégg nga, booba man sosooguma, ñëwaguma fii. Dégg nga, mu ne may ñëpp ci man lay jógee, te ñëpp samay may lay, ñëpp samay may lay. Man Ahmad Dame, li Cheikh Ibrahim maam maa ci gën a ñàkk xam-xam, d'accord naa, waaye man man naa lay ne ko am jàmm rek bàyyi la ko may. Man mën naa koo lay, man billahi mën naa koo lay, te fu leer laa koy teg, foo xam ne ku soxorut da nga ko nangu. Radiyallahu anhu cheikh al islam. Dégg nga, parce que yow ak ku sa xel mën a daj ci àddina bi muy dund ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, nangu na ne kii jëmmi jàmm la te doxam yëpp jàmm la. Dégg nga, kon kuy ànd ak moom di indi fitna, ñun xamuñ ci yow dara. Mawlana Cheikh Hassan Deme Mu ne mu sol mbubbam ngërmande ak mbubbam jàmm, moom lañ fekk mu sol. Mu ne wa wajadnaahu fi tilawati alquran fi surati Wadduha. Ñu fekk ko muy jàng alquran ba toll ci surati Wadduha. Cey Cheikhul Islam, dégg nga, mu ne biñ egsee toog, mu ne ñu toog ci kanamam, waaye biñ toogee wa qulubuna fi faraxin wa suduruna fi inshirah, suñ xol yaa ngi bég lool. Xoolal suma mbokk yi toog, ñu bëgg Cheikh Ibrahim, booy wax Cheikh Ibrahim ñëpp a ngi muuñ, ñi ngi ree. Yow imaginel Mawlaay Cheikh Hassan Deme nii alqutbul Fuuti gën laa xam baay ba pare toog ci ron Cheikh Ibrahima ak taar bu njëkk ba nu muy mel, dafay bég. Baay mooy jëmm ji nga xam ne mooy boo ko amee rek li gars yi di wax, dégg nga, no baay no life, dégg nga ko, no baay no life, dégg nga. Moo tax ki nga xam ne mooy no stress mooy Cheikhul Islam. Boo ko amee sa xol rek bu la kenn tegati benn stress, dégg nga. Mu ne wa huwa yatlu alquran al azima, Cerno mooy wax, mu ne bàyyi mi ngi jàng alquran ju màgg ji, wal anwaaru tasta min wajhihi albahij. Mu ne leer ya ma ngay jolli ci xar kanama bàyyi bu yanji ba, ndax moom Cheikh Ibrahima radiallahu anhu lu la xéem ci bàyyi rek alquran la, moo la ko wax, inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nastain.
Inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nasta'in.
Dégg nga, parce que gaañi dañoo jomb ci moom. Man ci dëkk bii fii ñu ne am na fi borom xam-xam boo xam ne man nangu naa ne borom xam-xam la, du taalibe Cheikh Ibrahim waaye borom xam-xam la, ndax Baye bi mu taalifee Kashful Libaas, doomu baayam Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Haadi ibn Alhaji Abdallahi daf ko ne ko Ibrahima, téere bii moom nañ ko tasaare Sénégal ak Gambie ñu jot ci, ndax téere bi dafa bari njëriñ. Bàyyi ne ko Haadi, Sénégal ak Gambie borom xam-xam newu fi. Loolu Cheikh Ibrahima Niass rek moo ko ñemee wax. Sénégal ak Gambie borom xam-xam newu fi. Mu teg ci ne kanaa Alaaji Babacar Bey sa sukuta, kanaa Alaaji Babacar Bey du taalibe Baay, mais Cheikh Ibrahima waa ji dafa am xam-xam mu nangul ko ko. Man après bi ma déggee taarix bi, man ci laa dox pour xam kuy Alaaji Babacar Bey. Dem naa ba fañ ko suul, dem xam njabootam. Ndekete après sax njabootam ay taalibe Cheikh Ibrahima Niass lañ. Pour nga xam Maolana Cheikh Omar Faye, doom yooyu di maam Kabir Faye ak maam Ahmed Tidiane Faye, ñoom ñëpp maam Babacar Bey moom moo leen dalal jàng bala ñoo dem ci Baay radiyallahu taala anhu. Dégg nga ko, mi ngi noonu. Cheikhul Islam Maolana Cerno mu ne xar kanamam bu yanji ba, yow mii xool Baay ci photo, nga xam ne ci photo rek nga ko mën a gis. Wax ma ndax mas ngaa gis benn photo Baay sa xel daj ne hii Baay moom xanaa fii dafa feebaroon, dafa xaw a jeex de. Mas nga ko gis? Wala nga toog rek xool ko ni fii moom Baay ñaawoon na di, xanaa dafa meroon. Wala nga xool ko rek nga ne hii Baay de fii xanaa booba dafa màggat. Baay ni mel la masa mel, mës a changé. Mooy melokaanu Yàlla radiyallahu anhu. Cheikhul Islam, benn soxnaam dañ ko laaj mi ngi dund, mu ne bokk na ci li ko gën a yéem ci sëriñ bi mooy du lekk, day coppati rek, day coppati. Daanaa wax, danaa koy nettali, ma ne moom xam nga ganaar la gën a bëgg ci lekk. Waxul ganaar yi jamono jii nag, waxul ganaar yi jamono jii de, lupp yooyu nga xam ne xamuñ fu ñu jugee, waxul loolu de. Dégg nga, ganaar gi muy wax mooy gooy dàqee muy pët pëti naan keek keek ba nga ne ko nuus. Li benn taalibe Baye Babacar Thiam waxoon, mi ngi bokk ak taabal ji Baye Babacar di sikar, xam naa ko, suma xarit Modou Camara, xam ngeen ko, daf doon aw paa bi, ñu ngi bokk taabal ji ñoom ñaar, yëgut ne paa bi toog na. Mu naan xay dëkk yi de bu ñuy dugg ganaar yi dañuy daw di dugg si ñeg yi naan Bak Thiam ñëw na, Bak Thiam ñëw na, Bak Thiam ñëw na, parce que xam nañ ne dañ leen jàpp toggal leen Baye Babacar Thiam. Cheikh Ibrahima, Baye Babacar, Cheikh Ibrahima la doon ci bëgg ganaar. Bàyyi na iza rumta itaami fa jini bi diikatin fa diiku laxmin way kala tadini fëlfëla. Boo ma bëggee yekkal, yekkal ma ganaar, waaye bu ci def fël-fël. Dégg nga ñamatoose yi gars yi di ci boole, bàyyi mu ne bu ko ci def, bu ko xorom sax bu baax. Dégg nga ko, wa iyyaka wal afzali wal milhu qallila. Dafa xam lekk bu baax parce que mooy borom jamono. Soxna si mu ne bàyyi du lekk, day coppati. Te doo toog ba yëg ne am sama soxna yaa ngi nii toog, bu ma añee tibb ñetti dànk wala ñeent bëgg jóg, dañ may laaj da ngaa feebar, lu xew, lu tax lekkoo? Bàyyi day coppati radiyallahu anhu. Te doo ko gis ci moom. Beneen bi mu ne tabe gi, tabe gi maa ngi ñëw de, tabe gi Mu ne daf ko tàggu bis, loolu moom daanaka bët bu set ma nettali ko. Tàggu ko bis ci xew. Te soxna soosu bi ko bàyyi bëggee moom moo ko nettali. Mu ne way juróom wu góor dafa ne seen sëriñ boobu bu fi taxawee naan sama doom lay ut si danaa ko toroxal. Waaw, dafa ñëwagul, wallahi dafa ñëwagul, bu fi egsee danaa ko toroxal. Mu ne moom mu noppi rek, moom Mara la ko wax. Mu ne keroog ba Mara ne cëpp ci biir kër gi, jiital dokk bi ne ko rub marakis wu jekk yu njëkk ci biir kër gi. Mu ne salaamaaleykum. Way nit ñi ne ko waaleykum salaam, utal ko toogu mu toog. Mu ne sama way jur yi dañoo mel ni ñuy xeew rek, lu bàyyi wax ñu ne waaw. Waxi bàyyi wax la sant de, waaw wala wëy rek, waaw waaw rek wala wëy, boo nanguwut a wax waaw rek nga wëy. Dégg nga Mawlana Cerno mu ne waxatama kitaab Allahi, dégg nga, fi xudurina. Bàyyi nag daal di xatmu, fekk ñoom ñi ngi toog. Wa tala du'a al xatmi, mu daal di jàng, dégg nga ko, ñaan nga. Wa kuntu aqulu fi du'aay allahumma. Déggal Cerno nim rëyee hitte, déggal Cerno nim rëyee hitte. Maanaaha boo déggee li Cerno wax fii rek ngay xam Cerno njabootam gu baax gu sell gu bëri xam-xam gi fan la leen xamee, radiyallahu anhu. Dégg nga mu ne bii bàyyi di ñaan, maa ngi naan ci biir ñaan gi, maa ngi naan Yàlla yal nga ma may hubbee, yal nga ma may fatxu, fatxu ci diine, fatxu ci addina ak alaxira, fatxan kabiran, fatxan mubinan, fatxan qariban. Mu ne fatxan xawaahul qabula taam, fatxu goo xam ne dafay ànd ak qabul. Yow boo xamul ne Cerno dafa am qabul, demal ci Baye Samba nga laaj ko Cerno bi mu tukkee Nigéria lu fa xew, lan moo xew ci tukkim Cerno ma Nigéria radiyallahu taala anhu, ñaata jotaay la fa def, te jotaay bu ne la fay teew ci nit ay junney junney doomu aadama la. Muy wax ci Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Mawlana Ali Tamasini, Mawlana may ma tuuti, may ma tuuti. Cerno dafa bëgg Cheikh. Baye dafay sant Yàlla bis ci ijaaza yi ko Yàlla jox ñu bëri lool. Mu ne man ñi ma jëlee ijaaza ñëpp ay tànneef lañ ci tariq Seydi Ahmad Tijani. Mu ne xoolal Mawlana Ali Tamasini mi jëlee ci Cheikh ca bag tàndarma gi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Gis cabb gi mu rafet rek, mu ne cabb gi moom sëriñ bi rek moo ko war a lekk. Ne ca bag tàndarma gi demal nga xëyul ma Cheikhu Tidiane, sànni ko mu dal ci kanam Seydi Ahmad Tidiane. Cheikh ne lii moom sama dof ba rek koy def, dégg nga, sama dof bi rek moo mën a def lii. Bàyyi ne kooku moo jox Abdalawi. Abdalawi bés, xam nga atraak yi waa Turquie yi seen armée yi ñoo rey doomu Cheikh Tidiane bi ñuy wax Mouhamadul Habib. Dañoo jàpp njaboot ak Cheikh Tidiane bi tëj leen. Mawlaay Seydi Abdullahi bàyyi lii may wax, bàyyi moo ko nettali radiyallahu anhu ci majlis Xartuum, ci tukkim moo xam ne dégg nga Soudan la, ci majlis Xartuum, ci teewaayu président Jaafar Numayr, ci teewaayu majlis Mudassir, ñun ñëpp ñu ngi teew, borom xam-xam yi Soudan yëpp a ngi teew radiyallahu anhu, ak lenn ci naari Mauritanie. Bàyyi ne Abdallahi dem jaziratul arab. Bi mu demee ci buur bi ne ko lu la fi indi? Mu ne ko doomi Cheikh Tidiane yi nga tëj laa bëgg nga génnee leen léegi nag laa wax. Mu ne ko yow man buur ngay waxat naan ma génneel ñiñ tëj léegi. Daal di oo daga ñu ne leen kii moom kaa leen jàpp so dem tëj ko. Gars yi ñëw jàpp Seydi Abdullahi, biñ ko jàppoo yóbbu ko tëj ko ci kaso gi. Buur bi bi mu dellu say néegam fekk Abdullahi toog, mu jàppaat ko moom ci jëmmi boppam, dem tëjal ko boppam, dellu siwaat néegam fekkaat Seydi Abdullahi toog. Mu ne ko yow nga ne loo bëgg lan la? Mu ne ko génnee doomu Cheikh Tidiane léegi. Mu ne ko léegi incha allah léegi. Mu daal di ko génnee mu dem. Seydi Abdullahi moo jox Sukayri ci Sukayri. Cheikh Ibrahima mu ne xam nga daf daan def business banque. Léegi ñu ne business banque dafa araam, yonentu wax na si nangam ak nangam, te yow yaa ne yaay xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ba pare yow da ngaa bëgg àddina, yow Ahmad Sukayri da ngaa bëgg àddina. Bàyyi mu ne ñu ko doon wax loolu, Cheikh Ahmad Sukayri daf leen a oo ba ñëw ci biir néegam, mu ne leen yéene ne dama bëgg àddina. Gars yi ne ko waaw. Mu yëkkati ndegenaayam di yëlëb ndegenaay li, xaalis bi di wadd, muy yëlëb xaalis bi di wadd, muy yëlëb ba néeg bi bëgg a fees. Mu ne leen man ma am lii yëpp ci barke Cheikhu Tidiane, ngeen naan ma dégg nga yow da ngaa bëgg àddina, te lii yëpp àddina la, bu ma ko soxla woon ma jëfandikoo. Mbokki taalibe, kanaa xamoo leen ne tur wi maye xaalis mi ngi ci Jawharatul Kamal. Day leen wasifa ji waay, ku la fi wax rek li may wax mooy ñaanal maam xaalis.
Tur wii maye xaalis mi ngi ci Jawharatul Kamal. Dee leen wasifa ji. Ah waaw, wasifa ji de rek. Waaw, gars yi yëpp xam nañ ko rek. Cheikh Tidiane mbiram moo am nu mu tëddee rek. Dañuy toog di ñàkk dépense, mbir yi moo am nu mu tëddee. Waaye tur wi jox xaalis mi ngi ci biir Jawharatul Kamal. Dégg nga? Kon Cheikh Ibrahima ne man ñii la ma Yàlla dénk. Cerno daal di def ñaanam yooyu yëpp, def tawassul ci Mawlana Sey Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ne qabul gu mat, iqbal, wërsëg, rizq waasi, maal kasiir, halal ju bari, ba pare na wa awlaadan saalihiina, ak ay doom yu baax, zurriya tayiba kathira mubaraka, zawil ilmi wa diini wa salaahi maa salaamati wal aafiyati min kulli baliyatin abadan. Cerno Xasan moo ñaan lii, mu ne njaboot gu baax, doom yu baax, yu barke, yu am xam-xam, yu am diine, yu sell, te diine ja ànd ak jàmm ak tawfiix. Léegi nag li nga xam ne moo ma taxoon a jóg ci wax ji yëpp mooy door di ñëw. Mu ne bi Cheikh Ibrahima tëjee ba pare dafa teg kaamilam bi. Xam nga ñoom ay soxla moo leen indi, pour nga xam bàyyi ni mu garaawee, ay soxla moo leen indi. Mu ne bi bàyyi tëjee rek ne ko yal Xasan aghliqil baaba. Mu ne ko Xasan, mu ne ko ah, mu ne ko tëjal buntu bi. Baay radiyallahu anhu ak xaal bi mu ne, ne la tëjal buntu bi, mu war a tëjoog yow, day fekk nga ne fa pour man faa ne de. Ndax Ceerno sax moom nee na ñoom, dégg nga, maa ngi ñëw ci loolu laay ñëw si. Mu ne bi ko bàyyi ne tëjal bunt bi mu tëj, mu ne bàyyi jinj ko, baadir in ashara tusibi. Mu ne bàyyi xool ko. Bi mu ko xoolee rek Cerno mu ne ma jóg rek daal di jël der gi bàyyi daan toog daal di ko tàllal. Mu ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daal di wàcc fi mu toogoon, ferenk laay ci der gi. Mu ne bi bàyyi toogee ci der gi rek ñun ñu effacé wu, ñun nekkatuñ fa ñun. Waaw, bi bàyyi toogee ñun ñu nekk ñàkk faa nekk ñun. Xaw ma ndax yaa ngi dégg li may wax. Bàyyi dafay toog, ñoom ñu effacé wu. Dégg nga? Bàyyi dafay toog rek ñoom ñu effacé wu. Parce que weñ wala boog nga ne ma ndox, ndoxam gi bu jaxasoo ak safara dafay mel ne ndox ma nga fa, waaye ndox effacé wu na ndax mujj na di lakke, te lakk nekkutoon jikkoom. Cerno mu ne ñun ñu effacé wu. Dégg nga? Cheikh Ibrahima nag radiyallahu taala anhu, dégg nga, mu ne mu daal di soppandi ci nopp yi, moom Baye daal di jël nopp yi weleen ci xol yi, ñu pare pour déglu ko. Bët yi mu ne Cheikh Ibrahima def ko ci xol yi, parce que bët yi mënta gis. Cheikhul Islam Ibrahima Laqaani wax na ko, wa ru'yatul ilahi bil absaari tajuuzu inda ahli l istibsaari. Gis Yàlla gi nga xam ne boo ko waxee hay di bëgg mburum sarax, Ibrahima Laqaani mu ne mën naa nekk, waaye ci ko am bët lay mën a ne. Ci ko am bët, dëkkul nag bët yi ñuy gisante, bët yi mën a do mooy bët yi Baye Ñas wax ne ku ko am rek Madina nga dëkk ak foo mën a dëkk. Ndax Madina googu mooy madinatu zawil basairi man kaadaha fa laysa za bi dairi. Madina ak nandite ya. Waa ji boo xamagut Yàlla nandite goo de. Wallahi boo xamut Yàlla nekkoo nandite. Boo bëggee nandite rek da ngay xam Yàlla. Cheikh Ibrahima moo wax loolu radiyallahu anhu. Dégg nga Mawlana Cerno mu ne bi bàyyi toogee man ma gis ne fa jaa alxaqu wa zahaqa al batil. Hee, caaxaan dem na fi ne moom dëgg fi des. Caaxaan dem na fi ne dëgg fi des. Mu ne bàyyi ne ko Xasan naawil ne tista. Xasan jox ma soppi super boobu noonu. Benn kopp bu bàyyi daan amee la, daf ci daan def suuf. Bàyyi daf ci daan def suuf, am yum ci daan rëdd. Moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mu ne Ceerno jot, sëriñ si xam nañ li may bëgg a wax. Mu ne ko jottali ma ko. Dégg nga, mu jottali ko ko. Bim ko ko jottalee ci gàttal, mu ne mu sëgg ba yàgg ne ko Xasan, tasalni an il farq bayna ulumi al haqiqati al muhammadiya. Xam nga Cerno moom waxagul leen li leen indi, ñoom kenn waxagul dara. Mu ne ko yéen lan moo leen fi indi? Yéen yéen a ñëw pour laaj ma lan mooy tàqale ci xam-xami xaqiqa ci xadara al muhammadiya wa ulumul azali fil azali ak xam-xami azal ca azal. Wallahi ndeysaan. Mu ne Cerno ne ko, ma ne ko qultu lahu naam ya sayyidi.
Mu ne Cerno na ko, ma ne ko waaw waaw, yow sama sang bi. Mu ne wa kaada qalbi an yaqta farahan wa sururan wa qalbi an yaxraq min lazzati alxitaabi wa inda dalika waqafa al aqlu. Déggal bu baax. Mu ne fi sëriñ bi di waxee, man sama xol baa ngi xaw a xotteeku, maa ngi béga béga ba ngir kàddu cheikhul islam gi Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Neex na ne kàddum ga moo dàq xalam ci ay xol moom cheikhul islam. Ndax baay ci ajam yi dem na haji commencé bàkk yonent Yàlla Muhammad ci xabru bi. Mu ne mu toog ba yàgg rek yonent ne tëll jóg taxaw ne ko yaa Ibrahima xusma tara, yow Ibrahima Ñas, fii loo fi gis yaa ko moom, jël ko. Bàyyi ne ko fa qultu yaa kaabata qalbi ma ara. Bàyyi ne ko yow sama kaaba xol gi man gisuma, wallahi ma ara. Loolu la bàyyi wax de. Bàyyi moo ne wallahi, dafa gëñ. Te bàyyi xel, bàyyi mu gëñ bokkut ak man mu gëñ ak yow mu gëñ. Bàyyi ne wallahi ma ara wala ura wala uridu shay'an is atartu almiqwala. Man gëñ naa ne gisuma, gisuñ ma. Gëñ naa ne gisuma, gisuñ ma. Li ma bëgg rek mooy sama wax jeeg yow bu mu dog. Cerno looloo ko dal keroog, sama wax ji ak yow bu mu dog. Bàyyi mu yonent di waxat sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima 1972, ah déedéet, 1966, 1966 laay wax, bi muy aji ca la taalif, dégg nga, ya ummu rikaabi mahbatal waxyi multaqa kataibi diinil hashimi alladi intaqa. Nga xam ne dafa gisee yonent Yàlla Muhammad ci Koosi balaa muy dem radiyallahu anhu, nettali na ko gisee, yonentoo ko seet si, dégg nga, moo Seydina Abou Bakrin. Leetar baa ngi fii ci mbindam loxoom, soriwut ma dara, ku ci bëgg a gis buñ paree ma yónnee la ko. Bàyyee ko bind 29 fan ci weeri Zilhijja, yonentu ñëw seet si ma ca aj googa bi Cheikh Ibrahima di dem, ci la bind way woowu ya ummu rikaabi, dégg nga, mahbatal waxyi multaqa kataibi diinil hashimi alladi intaqa atuufu bil bayti, dégg nga, demet. Dégg nga, bi muy eggala way dafa fekk mu aj ba pare radiyallahu taala anhu, jàllal biku dugg avion flight dem Khartoum, moom Cheikh Ibrahima jóge Khartoum flight war a dem Abu Dhabi. Dégg nga, tiim yonent Yàlla Muhammad naan ko demoon naa dikk naa fa awdan li bat in, maa ngi nii, dégg nga, du teggiin ma lay romb te waxuma la dara, maa ngi jàll. Dégg nga ko, ci aj googu la bindoon tabibi qaribun hal siqaamiya tasma'u yuqaabiluni l yawma al muqaffa al mushaffa'u, ànd ak Mawlana Cheikh Serigne Mbaye, dégg nga ko, banaan ko maa ngi nii, maa ngi nii dikk naa, dégg nga, maag sama doomi baay ñu ngi nii dikk nañ. Booba la aj ak Mawlana Cheikh Serigne Mbaye juróom-benni yoon. Dégg nga, Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahim, pour nga xam yow ak man yëpp ne ñiiwut ñëpp radiyallahu anhu ak kuñ mañ a dajeeg, mën nañoo wax alhamdulillah, waaye su baaxee rek bàyyi lañ dajeet, bu seddee xool rek bàyyi nga dajeet, bu bëree tabarke te neex rek bàyyi nga dajeet. Moo wax ci làmmañu maam Serigne Mbaye radiyallahu anhu, ci làmmañu maam Serigne Mbaye la ko waxee, te maam Serigne Mbaye moo ne bàyyi ko wax ci sama làmmañ. Moo bind mu ne saqaytu jamii al aarifina wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xanati. Mboolem kuy naan dara ci Yàlla maa la nandal, te am na ñu xamut ne man maa leen nandal. Wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xaanati, ci sama kaas yi ak suma bagaan yi. Bàyyi dafa bëri lu muy nandale. Boo indee kaasu ataaya mu duyal, boo indee pot mu duy, boo indee siwo mu duy, boo indee paan mu duy. Ni ko Jawharatul Kamal waxee, li kulli mutaarridi min al buxuri wal awaani, ñeel képp kuy dagaan si, moo xam géej nga indi, bàyyi boo indee géej mu remplir, ndax moom mooy bahrul buxuri. Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu wax na ko ne mooy, dégg nga ko, bahrul buxuri mooy faydul fuyuri. Mawlana Cheikh Serigne Mbaye bi mu ànd ak moom, bàyyi ne tegg tànkam bi ci booba bato lañ doon dugg gaal. Maam Serigne Mbaye daf ne qultu lil fulki wa hiya fi lbahri tajri fa ruwaydan min bahri ilmin muqimi. Man ma ne, e gaal, e gaal, e dafa ndànk de, xamal ne ci géej ngay daw, waaye géej a egsi sa kaw. Géej goo xam ne qad tahammala ruuhu kullu waliyin. Mu ne ko géej gii di egg ci yow, kuy wàlli Yàlla rek moo la jur, képp kuy borom xam-xam moo la jur.
Waaye kuy saalixu moo la jur. Kon gaal defal ndànk, xamal ki egg si sa kaw. Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahima moom mooy kooku. Xam nga wax naa la léegi ne gars yi ñëw nañ koo si jël si ko. Foofu laay duggee daal di wàcc si ndax bëgguma yëf yi gudd. Dégg nga Baye, xam ngeen ne bu ko neexoon oto boobu du egsi biir Kossy. Xam ngeen ne bu ko neexoon du ñu egsi. Parce que bés mooy bi papa Cheikh Tidiane doomam mbéjee wal joojo Njaay. Wal joojo Njaay mi ngeen di dégg, papa Cheikh dafa séq ak moom taabul nii, dóor ko mbéj rël ba waa ji këpp. Te booba moo représente tubaab yi. Bi ci tubaab yi jotee bind Baay ne ko sa doom ji dégg nañ lim def, da nga koy ebal nag mu ñëw Dakar ñu denc ko ci kaso gi. Boo ko defut ñun danañ ko jël si, te boo amee loo ciy wax ñu boole la ak moom yóbbu. Ah, xam nga ni ñi xamuñ Baye, xam nga ni ñi xamuñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ah, boo amee loo ciy wax ñu boole la ak moom yóbbu. Ndeysaan xamuñ ne Baye mooy kii yóbbuwaate. Moo tax wax naa ko barki démb, koo dégg mu ne la dama la bëgg a leeralal waxi Baye ji fa pare pour nax la. Baye waxam ji mooy leeral waxi gaay ñi, waaye waxam kenn mënta leeral waxi Cheikh Ibrahima. Waxal liñ ci déggee rek. Dégg nga gars yi, papa Cheikh bàyyi ne leen, bàyyi wax leen ci téléphone ne leen déedéet, boobu bàyyi mi ngi ci xaalam yooyu. Déedéet, Cheikh Tidiane dooru ko de. Wala jooju dafa ñàkkee teggiin pays yàlla bi, man maa roofu ci biir Cheikh Tidiane mbéj ko, man la du Cheikh Tidiane, maa dugg ci biir Cheikh Tidiane mbéj ko. Wallahi wallahi, ñi gën a ñàkk sens ci ñun mooy ñun ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci waxtaan ak sikar. Da ngay pare gaa yi toj nga fi, yaay ya saa yi doo nit nga commencé nii, man kay yàqu nga, yàqu nga, ana nga. Cheikh Tidiane nee na la wujudu ko zanbun, sa xam gi bàkkaar la, effacé la xam gi, nekkoo fi. Cheikh Ibrahim moo fi ne, Baye moo fi ne radiyallahu taala anhu. Baye mooy waxee ci nopp, ci làmmañ yi di jiitu ci nopp yi di dégg, radiyallahu anhu. Mu ne man maa dugg ci Cheikh Tidiane mbéj ko, maa dugg ci Cheikh Tidiane mbéj ko. Ñu ne ko waaye ñun li ngay wax xamuñ ko, waaye dañ la jël si. Gars yi ebal ñeenti oto yi soldat génie ñiy sol ma xamee xonq yi. Waa Medina kenn yëgut lu xew. Ah, réet beer mu réet beer, ñu daal di dugg seeni oto, ànd ak seeni fetal, ànd ak seen chaîne yooyu ñuy takk fii pour luñ jéngee gars yi. Baye radiyallahu anhu dafa julli tàkkusaan, am gan ku ko gane si woon, mu ne gan gi ne ko, gan gee ko nettali, mu ne daf ne ko an sa oto bi mu ngi fi, mu ne ko waaw. Baye jëlut oto bi sax, daf ko ne kaay dimbale ma, dafa am fu ma bëgg a dem. Mu dugg ak moom ci oto bi, ñu ñëw ba ci aj bi fi mu ne aj bi, xam nga am na garab bi kasiyaab gu mag gu fa nekk, am na waa ju fa dëkkoon, du taaliba Baye, xamut Baye, dafa xamut Baye. Parce que bi ko Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mamoun ñëwee di ñaan teraanga ne ko dañ bëgg a tabax aj bi, loolu yàggul, li may wax ni yàggul, dañ bëggoon pour garab gi daane ko. Lu mu ko tontu daf ko ne ko garab gi ngeen daane ko, daane seen soro be moo gën a yomb, waaye garab gi daan na dara xewut, te bu ko nangu woon am teraanga. Dégg nga, ñàkk xam mooy waral loolu. Mu ne Cheikh Ibrahima dugg ci oto bi ñëw ba fi aj bi nekk noonu ci yoon wi, xam nga boobu amul tali, yoon la. Mu ne chauffeur bi ne ko taxawal, wàccut yoon wi, ci digg yoon wi la taxaw. Mu ne moom xamul lu xew. Cheikh Ibrahima toog ci biir oto bi rek, moom toog toog ba yàgg, moom waa ji mu ne ma seen ñeenti oto soldat di génn si, ñi nga ànd ak seeni fetal. Mu ne bàyyi dafa jëkk ba yàgg rek, mu ne nii kurusam gi rek daal di rocc kurus gi rek, yëkkati ko ba ci kaw rek, mu ne allahu akbar. Mu ne man mi doon gis oto soldat yi gisatuma leen, gisatuma benn oto soldat. Mu ne bàyyi ne ko dëppal ñu ñibbi. Ñu dëpp dellu kër, ñu toog ñaari fan, ñett, ñeent. Waa Dakar oote, ñi jiite soldat yeeg nguur ga yooyu, gouverneur yeeg yooyu, ne ko Ibrahima Niass, ñun de dañ faa ebaloon suñuy ndaw, ñi ngi doon leen suivre di leen bàyyi xel, waaye biñ eggee ci sa territoire lañ gëj a xam ci ñoom dara, 4 jours a ngi nii, 4 days. Bàyyi na leen man sama yoon nekkul ci loolu. Nga dafa am fayda Cheikh Ibrahima Niass ni ma amee ful la bàyyi pour da nga koo bëgg sax ni ñu koy xamee mooy da ngay am fayda, da ngay am fayda. Boo bëggee bàyyi da ngay am fayda. Mu ne leen man loolu sama yoon nekku ci. Ñu ne ko déedéet, waxuñ loolu sax, ñun liñ lay ooyee du loolu, dañ la doon oo pour jéggalu rek, ñun dañ lay oo pour jéggalu rek. Kon Cheikh Ibrahim la waxoon ca Ñooro Moo ci ne sama baay benn fas lañ ko may, fasu naaru góor, ñu iñaanee ko ba lakk këram gaak jàkkam ja. Maa ngi nii jóorub gerte bi, gis nga jóorub gerte bi ma lay wax, journal bi man maa ngi ko amee. Kilifa ya ca teewoon yépp ñu ngi ci journal boobu, seen tur yaa ngi ci. Gaa yaa ngi toog jóorub gerte ba mag ñi ko doon bay ñi ngi sukku. Bàyyi na leen jóorub gerte bii sama taalibe yi wër ko ñoo ko bay. Oto bee ngeen gis mu taxaw, hadiya la, Nigéria la jógee, moog chauffeur bi yëpp hadiya la. Ana ñi doon fexeel suma baay balli ko ci dal dal ko. Man de waxuma la li xewoon, waaye joxoñ sax ku ma ko def ma dama sa baaram. Njaboot yi ñu defoon loolu kenn jóg ne ko ñes yow loo bëgg rek mooy am, dara du xew. Nga xam ne kon cheikhul islam radiyallahu anhu nekku ne dafa organiser Sénégal ak Gambie kese, mais adduna bi la organiser, adduna bi la organiser. Bëgg naa bés ñu organiser ma benn jotaay boo xam ne dañ ma naan dañoo bëgg nga layal ñu ne Baye moo fi raw ngir Yàlla, loolu maa ngi koy ñaan. Ñu organiser rek benn jotaay rek ne jotaay bi liñ ko tuddee mooy nañ lay ne xam nga Baye moom nekkul fi sax naan ma udriku man mata moo ko wax, wa afuutu man baqa wa in tasabaqa rijalu asbaqa. Dégg nga bu gaañi di njëkkante maa njëkk, nga foog ne dañ koy séen, déedéet, wërëm garab boo fekkee hu tàmbali ba doo xam keraw bara amaraw na leen te mën nañ koo lay nag. Radiyallahu taala anhu dafa ñëw fekk fi ay baayam, waaye ñu nangul ko lool. Bokkoon na ci ñi si gën a mag, bokkoon na ci ñi si gën a mag maam Serigne Mbacke Bousso. Maam Serigne Mbacke Bousso maa gis xalimbaam, dégg nga ko, mu ne ko Ibrahim, Ibrahim, déglu yéen ñun mbokki ndaw yi nañ déglu lii may wax. Nga xam ne mag mu nekk ñun jox ko cër rek moo ñu war. Mag mi même mag mi bokkut ak yow li ngay naan jox ko cër. Cheikh Ibrahima Maam Mbacke Bousso moom bokkuñ fi ñuy naanee, dégg nga. Mais Maam Mbacke Bousso mag la, dafay yàgg ak mag ñi, bàyyi bindu ko leetar am lu mu koy laaj ba pare dëxëñal ko ci hadiya. Bi mu koy tontu daf ko ne ko hakaza birrul abna fil aba, lii day mooy ni doom yi daan baaxee seen bàyyi ya ba tax ñu jëriñ. Waaye doom joo xam ne bu bàyyi dina ndeyjoor mun a càmmoñ du baax, du baax rek. Bu yaakaaree ne ma ngi ca yoon wa, billaahi nekkagul ci yoon bi. Te danaa la ko layal te foofu laay tëjee si insha allahu taala. Maam Serigne Mbacke Bousso ne ko gis nga cofeel gii waristumuhu min al aba wa nahnu ida mitna warithna al abna. Mu ne ko cofeel gii ca bàyyi lañ ko doon ne te buñ fi jógee suñ doom yi danañ ko doon. Mu ne ko Ibrahim fala adimnaakum wala adimna barakatakum, Yàlla buñ la ñàkk, Yàlla buñ ñàkk sa barke ci réew mi. Bàyyi dafa am barke, Cheikh Ibrahima Niass dafa am barke. Gaa ñi nga xam ne dañuy sol seen tuba yi doom yi noonu, seen tuba yi rakk yi, xam nga ñoom sax boo ne barke Baay ñu ne kufru shirk shirk, ah shirk kufru kufru shirk shirk. Lu shirk lan mooy kufru? Ah dégg nga lii shirk li kenn mas na seen ñëw sama kër boo maa ngi tabakatu ñëwee ne ma man daal suñu waxtaan loolu dafa gudd waaye dama soxla lay jël. Bi mu ñëwee fekk mas nañoo wax ci mbiri Cheikh Ibrahima, dafa ñëw rek ma ne ko yow jàngkat nga, dem nga jàng nga, mën ngaa liir, mën ngaa firi. Ma jël Kashiful Ilbaas rek ubbil ko fi ci bàyyi di waxee faydu, daal di ko tegal. Mu ne nii ma génnee Jawaahiru Rasaayil am leetar yu ma ko ci teg ko noonu, ne ko ba pare xoolal lii. Muy wax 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 ba yàgg mu ne ma Ibrahima Niass ni suma gars yi di wax moo wax yi. Ma ne ko waaw, ma ne ko moom la de. Mu ne tekk ba yàgg mu ne ma ñun suñu yoon bi dafa féel de, ñun foog ñu startaat. Ma ne ko xam nga, ma ne ko kon da ngeen a foog ne da ngeen a départ nii. Ma ne kon da nga yaakaar ne da ngeen a départ nii. Ma ne ko départ agu leen de, ku départ mooy féel, waaye départ agu leen. Li lay xamal ne départ aguñ radiyallahu anhu mooy ku mel ni cheikhul islam radiyallahu anhu, nga xam ne programme bi ma mujj a def fii maa ngi tontu benn waay bu doon wax président Diomaye Faye mi nga xam ne dafa julli xabdu waa ji naan lii moom man ñan ñoñ ñoo koy def, lii de xamuñ ko. Man maa ko tontu ne ko gis nga yow mi wax loolu, dégg nga am na ku ko fi waxoon fii Sénégal, ñu ne sëriñ la, man d'accorduma, ñu ne sëriñ la, man maa ne d'accorduma. Hatta ne tariqa tijaan la doon mbubboona ci la bokk, xam ngeen ko may wax. Waaw, machine ba xënt naan maa bañ, ñu machine bi du ñëw de.
Du ñëw, machine bi du ñëw de.
Téereem bi nga nag, téereem boobu nga xam ne moo jaaxal mboolem tubaab bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Biñ ko laajee moom ne ko ñen ñoo fii def nii, daf ne lii gaa ñi Ibrahima Niass la. Waaye dafa amul xam-xam rek moo tax muy julli di def nii, amul xam-xam. Te danaa leen layal ne Ibrahima Niass mi amul xam-xam. Daal di bind leetar waa Égypte, asimatul ilmi, capitale yi xam-xam. Mu bind leen leetar ne leen dama leen di laaj ñii di julli di aj seen loxo yi lan la ci diine wax. Égypte biñ jotee leetar ba, borom xam-xam yi Azhar yi biñ jotee leetar bi, ñoom binduñ tontu de, dañoo jël rafaul malam bu Cheikh Ibrahima Niass dugal ko ci enveloppe, bind ci benn note kayit ne ko lim ñuy laaj soo ko bëggee xam liiral téere boobu. Bu fekkee ne da ngaa lott ci liir téere bi, borom téere bi mi ngi dëkk ak yow sorewul la, nga dem ci moom laaj ko, danga la tontu. Waa ji gis nga ko Yàlla nar a gàcceel, kenn mu la sutural. Waa ji bi leetar bi dellusee dafa oo mbooloom mi, taalibeem yéeg mag ñi ko doon laaj loolu ñëpp ñu dem ci biir jàkkaam ja. Mooy leen leetar ba ñëw na, benn mag ne ko tàng ko dajji ci biir néeg bi xool ba pare, mu ne ko jaru ko, tey rek ngeen xam ne Ibrahima Niass lim nekk du dëgg, jaru ko, nañ dem. Ñu dem ba ci digg jàkka ja mu ferang laayu xeddar mi ko nag, waaw ferank laayu daal di xeddar mi ko, daal di jël leetar bi dajji yëlëb rafaul malaam ne wadd photo baay ba ne dang ca kaw, mu ne bërët daal di teg loxo bi ci kaw photo baay ba, mag mi ne ko déet fi ne kay wees na, teggil teggil tegal liir ñu dégg. Kooku mooy cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahim. Mbokk yi, dara jëriñu ci àddina fi mu ne lu dul bëgg Mawlana cheikhul islam. Dara jëriñeetut fi mu ne ci àddina lu dul liggéeyal baay. Te Cheikh Ibrahim mooy liggéeyal diine ji, di liggéeyal di ajubul falaa lam ashku qattu kanala bila huura bil hindi al qadimi imaratan. Dégg nga ko, dem ba Lahore, dem ba Hind, dem ba ca dëkk ya nga xam ne gis nga yow mi seetaan film Chinese yi, gars yi di sol seen caq yi di hoddu ak yu ni mel, Cheikh Ibrahima dem na ba ci ñoom. Dem ba nga xam ne doo dox ci kaw suuf, waaye ci kaw ay bant ngay dox yu suufu ndox. Lan moo ko taxoon a jóg? Mooy liggéeyal diine islam. Nit ñi nañ nekk benn, nañ bëggante, même bu la diine islam doyut it na nga bëgg ki nekk ci diine islam ngir nit la ngay nit. Photo baa ngi fii soriwut ma, Baye mi ngi taxaw, Kwame Nkrumah mi ngi taxaw, président Yougoslavia mi ngi taxaw di Marshal Tito, dégg nga ko, ak ñeneen. Marshal arrière ca gannaaw, bàyyi ne ko kaay, mu ne Kwame làkk ko anglais, ne ko islamiste yi, noonu la ko waxee, islamiste yi, dégg nga ko. Ñoom Marshal communiste la de, ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne ko Kwame oo ko ma wax ko. Keroog la ko Cheikh Ibrahima jàngal Global Village, la village planétaire. Nga xam ne Cheikh Ibrahim tubaab yi li ñu xam moo leen ko gën a xam. Barke dem rek maa ngi koy déglu muy waxtaan ci bato Russie boobu gars yi taaloon, moom Cheikh Ibrahima muy wax ni bato bi tuddoon, dégg nga, ak fi mu doon daw ak lu waraloon. Gis nga bàyyi philosophie bu ñu ko dégloo dañuy gàtt. Moo tax keroog bi Hegel mi nga xam ne philo la, philosophe la, taalibe Napoléon la, dafa toog buntu këram rek, Napoléon romb, dafa bëgg sëriñam, dafa bëgg sëriñam, lu mel ne taalibe Baye Samba Fall bi Baye Samba romb rek mu daal di xaal yuuxu ne sëriñ bu mel ni sama sëriñ xamul ci àddina bi. Wax na dëgg, wax na dëgg. Dégg nga, man bu ma neexee ma ne ku mel ni Baye amul ci àddina bi. Dégg nga ko, Baye moo fi raw, ku sa xel daj Baye ko raw, radiyallahu taala anhu. Moo ko gën a taaru, moo ko ëpp xam-xam, moo ko gën a tabe, moo ko dàq a joxe, dégg nga ko, moo ko gën a mën a oote ci diine ji, moo ko gën a nand jamono, moo ko mën ci ay bokkam, radiyallahu anhu cheikh al islam. Napoléon romb Hegel, Hegel daal di xaal yuuxu ne raaytu ruuxal aalami tamurru, gis naa ruuxuk àdduna bi mi ngi romb, kii mooy ruuxuk àdduna bi, kii day bu fi jugee hee àdduna bi dee. Ne ko da ngaa jaawale, laaj ma lan la bàyyi wax ne kan mooy ruuxuk àdduna bi. Nee ma Cheikh Ibrahima ku mu wax ne mooy ruuxu àdduna bi. Baye dafa tukki 1937, 1937, ñibbisi jaar Maroc di ziyaara Seydi Ahmad Tijani. Waaye balaa muy egg foofa dafa dem ba ca tuuru Siina, mu egg ca kaw doj wa, Taxaw dóor dokkam bi ca kaw ne alquran nee na toj na, ku déggu déggoo, waaye xeer waa ngi nii. Alquran mu ne toj na te lu wax dëgg la, ku déggu rek déggoo, waaye xeer waa ngi nii. Bàyyi na uraani bi tuural yawma sirtu muqiman afuuzu bi sirrin jaa fihi kaliman bi bahri suwaysin qad amurru wa innani bi portu saidin qad ashummu nasima walakinani mahma ujawizu tanja ara manzara alhaadi alibadi faxima fa dalika shamsun wa rijalu kawakibun fa kayfa tara inda shuruqi nujuman. Bàyyi na fa dalika ruuhul kawni, ruuhu àdduna baa ngi noonu. Hegel waxu dëgg, Napoléon du ruuhu àdduna bi. Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mooy ruuhu àdduna bi. Dégg nga ko, fa dalika ruuhul kawni sirru Muhammadin alayhi salatu ma ahara hakima. Bàyyi na maa ngi nii taxaw ci kaw doju tey, mbóot mi fi Yàlla joxoon yonent Yàlla Moussa, Yàlla jox na ma ko. Fa sirtu Moussa wa huwa qad saabani. Dégg nga, mbóot mi fi Yàlla joxoon yonent Yàlla Moussa, Yàlla jox na ma ko. Baxru Suways laa jaar, jaar Port Saïd, leeri Seydi Ahmad Tidiane yaa ngi jolli ci man. Mu ne lu neex a xool li, ñu ne ko kuy kooku, mooy kookoy jant bi, ku dut moom biddiw nga. Fa dalika shamsun wa rijalu kawakibun. Mu ne naka la jant di fenkee ngay gis biddiw. Mu ne kookoy ruuxuk àdduna bi, kookoy mbootam yonentu Yàlla Muhammad mi. Moo tax fii ci Guinée soriwut, ñii tukki Guinée sax mën nañ laa wax lu Guinée jafee ba tey jii may wax ak yow. Ku fa dem war ngaa yem Cheikhul Islam ba mu fay jàllantu di dugg ci gaal yi looco yi, dégg nga ko, di jàll ngir lan li ko taxoon a dem wax na ko, waaye liggéeyal Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, jaar maamu lam fa def donte fekkut fa seen imam ba. Mu ne dama fekk maamu wéet xaawiyatun laysa biha imaamu lakin li kaana biha ilmaamu ya rabbi inna matlabi amaamu wa faqdi matlaba li ximaamu. Yàlla li may utal ca kanam te ñàkk ko mooy dee ci man. Bokki taalibe yi, taalibe loolu rek la war di doxee. Man damaa jàpp ci suma sëriñ. Kuy sama sëriñ? Dégg nga, ma ne almuqaddam Seydi Mouhamad Ndiaye, man Cheikh Abdourahmane Niass mooy sama sëriñ. Li ma bëgg ci moom mooy Yàlla juy ñuux ñuuxi ci xol bi, ma di ko yëg, di bëgg, di jaamu Yàlla, di kontaan. Man loolu laa bëgg. Su ma ko amut damay dee, su ma ko amut damay dee. Dégg nga, waaye ñun dañoo yomb a suur tey, ñun taalibe yi dañoo yomb a suur, moo tax cër yi duy gaaw, dañoo yomb a doyal. Buñ géntee bàyyi sax jàpp ne egg nañ ci maqaam mu ka. Dégg nga, bu ma géntee bàyyi léegi damay dem rek kaalaw rek, waaw, commencé nag dóor sama dokk ci kanam. Waaw, bu waxee ma ne affaire bi man la. Xanaa déggu leen li may wax ci Cheikh Ibrahima, man rek maa mën a waxee nii ci bàyyi, man dama di moroomi gars yi. Sénégal fii gis naa fi benn yow taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga radiyallahu anhu, xale boobu daan wax maay sëriñu Petite Côte bi, lu dégg ngeen ko seetaan ci TikTok bi, maay sëriñ fii muqaddam bu fi jaar ma dëgg ci sa kaw, maay seen loolu liggéey la. Cheikh Ibrahima Niass ak ni mel ci àdduna bi radiyallahu anhu, kum dajeeg moo la raw. Dama jëlile Sénégal ak Gambie gii radiyallahu anhu, dem ba fa xam-xam wullee ñaay. Keroog bi mu njëkk a taxawee diyaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy kër yonente Yàlla Muhammad, Madinatul Munawwar ak Makkatal Mukarram, ñi daan kaalawu jàpp ne ñoo raw ci àdduna bi, dañoo wax bàyyi leen waxu leen dëgg, da ngeen di fenn. Nun la wax bàyyi, nun la ko waxee, kazaba la wax, kazaba waftara, parce que dañoo egg rek ñu ne ko yow si Serigne Cheikh Tidiane dafa ne dafa am wird salaatu boo xam ne moo gën a alquran. Mu ne leen kazaba waftara ala man nusiba zalika alqawlu li cheikhina Ahmad Tidiane. Ku wax loolu Cheikh wax fen nga, waxoo dëgg. Booba kan moo ñëwee wax kilifa yooyu loolu? Kenn ci àddina. Bàyyi bi mu naan saat baaram Ariel Sharon mi ngeen xam ci Israël, ci France, njiiti France yi, njiiti Amérique yi, booba kenn ñemewul leen a joxoñ. Wa ma Napoléonun aw Leninun wa markasun bi muhan ilayhim. Bàyyi na xalli xalli anka xabaala. Ñun liñ gëm mooy lan? Kitaabun min Allahi aljalilu jalaaluhu qadimun wa baaxin laa yaxaafu zawala. Kuñ mën a oo ci lii lañ la oo, mbir mu leer nañ nañ bi zahiri shar'i wa nuuri lmubini rabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Ñu ne sëriñ bi dafa ne wane ay jinne, li muy wane raw jinne. Maam maska fii ci Madina Baye Maas waxoon na ne man de ay ponkali jinne romb nañ ma fii, ma ne leen fi ngeen jëm, ñu ne ma ci Ibrahima Niass ci Koosi. Bàyyi sëriñ yi jinne yi, Cheikh Abdourahmane jinne ci Medina Baye, mag ñi daan dund ak moom ñëpp xam nañ ko, kurus gu rëy gam daan amee ñoom nifa gaat ñeer. Dégg nga, boo demee fii côté Sokone ci biir xàll boobu, guy ga gaañi di dajee, xam ngeen ko.
Bàyyi la dal jinni yiinal faydu azim bina sha'nan. Faydu bii ni ci nit ñi nee la ci jinne yi nee. Moo tax gàmm bu jotee wala ziyaare Baay, bu ma duggee Madina ñi tàllal ma micro, li may njëkk a wax mooy teggiin de, soo mbokki ndaw yi, teggiin de, teggiin de. Ñi ngay gis, ñi nga gisut ñoo leen ëpp. Ku la xapp ndox neel bàyyi la, ku la tafli neel bàyyi la, ku la fàdd neel bàyyi la, ko jàkkaarloog neel bàyyi la, noonu ngay noppaloo. Waaye stress rek, ku la kusi nga matt ko du sotti, loolu du bàyyi. Radiyallahu anhu cheikh al islam.
Taamir.
Ñu ne ay jinne lay wone, ba yàgg ñu ne ay leer lay wone, ay leer.
Taamir.
Gaa ñi dañuy daanu ay leer, ndax xamuñ Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Kon cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahim sharia bu leer la jàngale. Rabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Boo gisee kuy naaw ci jaww ji ne bàyyi la àndat, teggi tànkam ci sharia, lu mu bëri bëri xam-xam ne ko waxoo dëgg, bàyyi ñes xamuñ la, xamuñ la. Yónni na sama maam Alaaji Ma Abdou Ñang ak maam Omar Kuto Ibnu Malik, lettre banque soriwul, na ko dem leen ci taalibe yi, li ma gis ñuy def xaw ma ko. Dégg nga, ñi ci ne ci lañ wërta ne jubbanti leen leen, ku ci bañ indil leen ma ko, ku ci bañ a ñëw ba leen ko xam ne fa na ma xalal. Dégg nga, mu ne ñi ma gis tey, li ma gis mooy seen bakkan bi la ñuy jaamu, moom la ñuy oote, ndaxti liñ oote na moom mooy sufiyanke. Dégg nga, loolu du ak sufiyanke. Bàyyi lan la ci teg? Daf ne laytani lam aarifuhum wala arafuuni. Xellente woon ñii duma leen xam, duñ ma xam. Aka bëri tey, aka bëri dimbu boo bàyyi daraay cherut, da ngay daamina ba ci suuf nga sol ko ne faax kaalawu teg dóor sa dokk di xool ci kaw. Dégg nga, bu ñu waxee ngay xeet dar niku. Dégg nga, di gëmal taalibe takat. Gis nga xol lu mu njëkk a gëm loolu lay foog ne mooy dëgg. Mbokk yi ngeen baal ma, li may bëgg a wax amul teggiin waaye damay jàngale. Li may bëgg a wax amul teggiin waaye dafay jàngale. Dama gis muqaddam bu bëri ay taalibe, waaye taalibeem bu mu yar ba pare ngay góor balam laa xëy dana jaxasoog yow comme ni góor war a jaxasoo ak jigéen, te góor la. Kenn ci taalibe ya ba mu paree dafa ñëw laaj suma benn xarit ne ko man de sëriñ bi daf maa def nangam, loolu dañu wax na ci la bokk. Man xam naa ko. Xoolal lii, xoolal lii, te maa ngi lay gënal ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Yaay yàq sa bopp waaye doo ci yàqoo. Mbokk yi, ma ne faydu bii toolab dugub la, Baye Niass moo ko ji, kenn fekk ko ci. Bi mu koy ruuj kenn fekk ko ci, moo ko ji, kenn dimbalewu ko. Mu sax bàyyi xolli ko ba amul benn ñax, kenn dimbalewu ko. Bàyyi mu jóg tuuti moo ko engrais boppam, dégg nga ko, ba dugub ji rafet lool, kenn fekkut ko ci tool bi. Cheikhul Islam dugub ji focc mu di ko toppatoo bam ñor, mu ñëw di ko góob, kenn dimbalewu ko. Mu góob ko, yóbbu ko, bojj ko, kenn dimbalewu Baye. Mu bojj ko, soq ko, kenn dimbalewu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu. Mu war ko, kenn dimbalewu Baye. Mu tay ko pour def ko cere, billahi kenn dimbalewul Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Mu defar cere ji ba mu baax, mu utal la yàpp woo xam ne du la sonal, béyu ndaw la dem rey radiyallahu anhu, togg ko taalaay, kenn dimbalewul Cheikh Ibrahim. Togg ko ba mu baax, mu jël ñeex mi sef ci cere ji, jël yàpp yi teg, doge ko ba mu sew, ut kuddu, ut kuddu laa def, moo uti kuddu gi raxasal ko boppam, kenn dimbalewul Baye. Mu tibb cere ji def ci yàpp, fekk la fa nga ne sa dëkk ba la la fekk yow, fa nga dëkk fa la la fekk ci sa biir way jur yi radiyallahu anhu, sonalul la sax. Dégg nga ko, ngay dox ba sa tànk yi di xar, déedéet, fa nga dëkk la la fekk. Ñëw ne la Alaaji Moodu ŋaal nga mu jël cere ji ak yàpp bi sotti ko ci sa biir gémmiñ. Waa la moo des, la moo des, waa saxar mi rek warut a mën a rafet. Mbokk yi na rafet waay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi war na jeex, sëñ bi war na jeex.
Ba kontaan
Kontaan nañ.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf, soxna soxna soxna, jërëjëf jërëjëf, barakallah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jërëjëf, jërëjëf Thiam, Thiam, Thiam. Sama waay ñoo gën a kontaan, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Amiin yaa rabbi, amiin.
Sëñ bi.